Ko mbokkam mi nga xam ni moo may enregistré saa su nekk, muy neex ak muy naqari, ñoom ñoo siy def seen yéene, ñoo siy def seen doole. Kon dama leen ciy sant, di leen si gërëm. Ma li tax ñoom ñu koy def mooy banlieue bi am na ay nitu talent yoo xamante ni yaa ngi wuti leneen feneen, fekk ñooñu ñu ngi si banlieue bi. Kon ay xale leen loo xam ne ñoom it ñu ngi siy jàpp.
Mais yaa ngi wax léegi banlieue boobu, bëgg naa ñu taxaw tuuti ci banlieue bi. Pourquoi nga choisir ne da ngay jàppale jeune artistes yi nga xamante ni ñi ngi ci banlieue bi te amuñu chance su peut-être jug? Lu tax nga def choix boobu?
Waaw, mais xam nga banlieue, xam nga dafa am ñoo xam ne dañu gaaw a xeeb nitu banlieue. Te banlieue si la lépp soqi ko nag. Gis nga koo tudd tey mu siiw, ñépp di ko waxtaanee, banlieue la dëkk. Xanaa kay yow yaay dëkk banlieue wala juddoo banlieue, yaroo banlieue ba toll ne ni li dem toxu ji Almadi, wala nga dem toxu ji Mermoz, wala nga dem toxu ji feneen, waaye fii la lépp tàmbalee. Man Géejawaay laa juddoo, yaroo Géejawaay. Su ma neexoon sama kër gii, am naa kër feneen, ma dem dëkki foofa. Su ma neexoon dëkki Nord Foire, su ma neexoon dëkki Almadi, mais damay woon waa banlieue ne man fii laa dëkk, te lu ma am fii laa koy indi si banlieue bi. Sàkkuwuma si nag banlieue bu ma gërëm ak bu ma xas. Moo tax bi Wally jafee si ñoom, ñu defe ni Wally xanaa mënul ñëw banlieue. Wally ñi koy dem di ko seeti, di ko feesal ay concert am, banlieue la ñuy jógee, du waa Almadies ak Mermoz. Kon Wally si ngoram moom it mu war a mën a ñëw delloo njukkal waa banlieue, ànd seeg Imama Label.
Mais tey yaa ngi wax Wally Seck ànd seeg Imama Label. Mais parce que sànq Sénégalais yëpp dañ la xam sa diggante ak Wally, parce que dafa am benn remarque bu ma def. Bi Thione Seck Yàlla defee li muy def mooy mu gaañu. Dañoo gis bi Wally Seck di wax, yow yaa ko jege, jël micro bi, muy wax nga koy jottali. Loolu ku jege nit rek moo ko mën a am. Ndaxte am na bis yoo xamante ni sa nit rek moo la mën a jege. Tey boo ñuy wax sa diggante ak Wally, ndaxte Wally dafa yéem Sénégalais yu bëri. Lu tax mu yéem Sénégalais yu bëri mooy dañoo gis nit la bi nga xamante ni yombul si jamono juñ toll nii. Nit di def yenn actes yi nga xamante ni acte social la. Mu jaaxal ñu bëree bëri bëri bëri. Ba mu dem ba tollu Sénégal, ku toll si diggante wala jafe-jafe sax, xelam ki muy njëkk a xalaat mooy Wally Seck. Su ñuy wax sa diggante ak Wally.
Wally loolu muy def du tricher si moom, dëgg la si moom. Maa ngi ñaanal papaam Thione Ballago, Yàlla yokk ay leeram.
Amiin.
Taas ñu si barkeem. Ba baayam avant muy gaañu daf maa woo man ma ñëw, mu recevoir ma si këram. Doyul, mu dugal ma si néegu biiram sa kaw, man ak moom ak Yàlla ak ku ñuy wax Papis. Ñu waxtaane lu yaatu, waxtaane lu yàgg. Mu wax ma tamit sama diggante ak Wally, ne ma ni nga àndeek moom dama see kontaan, nang ma ko téyel ndax xam naa ni nitu dëkk nga. Thione Seck loolu la ma mujjee wax. Thione li mujjee jëflanteeg man bi ñu wàccee ba si suuf, dana ma ndax am nga Wave? Ma ne ko am naa Wave. Dana ma ndax am nga Wave, am nga Orange Money? Ma ne ko aw ma Orange Money. Mu daal di wax Papis, kon yow si sa Orange Money ngay dem retirer, maa la ko yónnee nga joxal ma ko baaram yi. Muy xaalis bu bari. Booba waxtaan nan ma ak moom. Bi ma ñëwee mu wax Papis ne ko taalal sama oto, jël sëñ Baara mii nga yóbbu ko si projet bi may def. Mu yóbbu ma si benn kër boo xam ne télé la fa pare programmé woon. Ma dugg visité kër gi lépp ay sànce. Kooku sori nan. Nit fexeel ba li ngay wax mu doon dëgg. Mi ngi mujjee waxanteeg man ci kaddu li ma gis ngay jëflanteeg Wally neex na ma ndax dëgg la. Wally nag sama digganteeg moom àdduna bépp xam nañ ko si nin ànd si dëgg. Wally man sañ naa ko wax lu ko nit sañu ta wax si digg këram, waaye moom it sañ na maa wax lu ma nit sañu ta wax, ndax lu ne la may wax. Fan yi sax football laa jël, football boo xam ne moo ma si yóbbu may football. Tey jii sax am nañ match. Crampons yi nga gis moo ma ko jox ma ay moyens. Chaque football bu amee damay jox xaalis ne ma il faut nga football. Kooku dañu sori, man ak moom dañu sori. Mu doon nit ku baax. Lii muy def du tricher si moom de, dëgg la si moom. Way na ko si biir wayam, xol yi duñu benn. Xol yooyu duñu benn nag, dëgg la. Xolam ak xolu gaa yi mënuñu doon benn. Wally laa gis ku mën a maye léegi 10 millions te di nelaw fàtte ko. Nga jàmbat oto mu yëkkati ko jënd ko jox la ko.
Ànd nañ Amérique, New York, mu way New York ba eggal lan ko may ëpp na saaku xaalis ci ay dollar. Ba demee ba hôtel ba, ma ne ko sa xaalis bi dina ma jëlal lépp, lijjantiwut sax ñaata la. Teraanga june Wally defal na ma ko june. Album bii may wax, sama album bii, moo si njëkk a def xaalisam, moo si njëkk a def alalam. Keroog bi may dem Dubaay, moo njëkk a jël alalam itam jox na. Ba may dem hôtel bi ma doon dem pour war faa dëkki, soxnaam muy sërif di soxna ay dara moo ma réservé hôtel bi. Si hôtel boobu laa naroon dëkk, fal ma fekk maam bàyyi jël hôtel. Kon Wally mën naa wax si moom, ndax xam naa si moom lu ma mën a wax si moom. Si yiw, si baax, si yaru, si am teggin, si bañ a fàtte nitu démbam, si bañ lu ñaaw. Wally soo demee këram waxtu añ fekk la fa, danga naan lii mënul nekk. Wally mosul beru si añ, mosul beru si reer, mosul beru si ndékki, du si lu muy naan. Buñ tegee bool bi, ñiy sukk, buñ sukkee dafa am ñeneen ñuy taxaw. Danga naan lii xanaa nit ñi duñ suur, faaw nit ñi suur ba affaire bi des, ndax Yàlla da koy barkeel. Kooku mooy Wally.
Mais loolu ci yariñ la wala ci may bi nga xamante ne loolu noonu la ko Yàlla bindee wala lan la?
Li kii dama jàpp ni nii la ko rek la ko Yàlla bindee rek. Man damay jàpp loolu. Am na ay waajur yu baax nag, ndax yaayam nit ku baax la, nit ku yiw la, ku jullite la. Soxna Kiné Diouf, Yàlla na fi yàgg.
Amiin.
Ku jullite la, ku am ngor la te am diine. Thione Seck jurul ku amul diine, xawma ko ci ñi ma xam si njabootam, ci Babacar ak Mohamed ak Aliou, ñëpp rek, jigéen ñi doo lim njabootu jàmbur. Mais loolu ba noppi dañu respecté julli, respecté waxtu Yàlla.
Mais tey yow mi nga xamante ni macha Allah am nga yow mi nga xamante ni jege nga ko. Souvent dañuy gis ni Sénégal sànq maa ngi koy wax sama biir wax, mais nit ku nekk nit nga. Te du nit ñëpp a àttan coow. Nan lay dundee? Souvent dañuy gis coow li day bëri ci moom lool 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 lool.
Wally loo ko gën a coow mu gën a nekk à l'aise. Wally yow yaay coow de ci internet bi yow, mais yow yaay yëg ni yaay coow, mais Wally yëgul ni yow da ngay coow, ndax da ko du seetaan.
Mais nga am jabar, am doom, am ñu la bëgg.
Loolu du si dara. Yeneen bee nu gënoon, yeneen bee ko gën, Seydina Mohamed.
Mais xam nga yonent bi li mu àttan, yonent bi kenn du ko tëkkaleeg.
Mais soo dee jël si ay jikkoom di ko roy, di nga am loo attan. Yàlla bu la yónnee, faaw mu sab loola, ñu sab loola. Yenent bi Yàlla da koo yónni. Yàlla bu la joxee ba mu ëpp, daf laa séddaleloo. Waale Yàlla da koo jox ba mu ëpp, daf koo séddaleloo.
Kon mbokk yi, xarit yi, macha Allah, gis ngeen tey sama jàkkaaroog ki nga xamante ni moom mooy Serigne Bara Diouf Imama. Dégg ngeen kàddu yi nga xamante ni moom la wax: Yàlla bu la joxee ba mu ëpp, daf laa séddaleloo. Te loolu kàddu la bi nga xamante ni lu bàyyi xel la, muy kàddu boo xamante ni aussi kàddu bu ama am solo, ndaxte gis nañ Sénégal ñi nga xamante ni macha Allah, Yàlla da leen jox lu ne gàññ, mais boo leen wut suñu daw la. Wally Seck, Yàlla dogal na nag, mën naa wax ni xaw ma chance la, xaw ma may suñu borom la, mais dañ koy ñaanal Yàlla, dañ koy ñaanal Yàlla, ndaxte li ma gën a impressionné ci moom mooy bu ñu xoolee Tabaski, bëri na ay nit ñi nga xamante ni tey seen yaakaar yépp ci moom lañ ko tegoon, te yaar naa tasu seen yaakaar. Kon dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko gudd fan, ndaxte man am naa yaakaar ci ni bu ko Yàlla mayee gudd fan, dina bëri ñi nga xamante ne macha Allah dinañ bénéficier wu ci moom, ndaxte lépp loo gis ci àdduna rek, Yàlla day am ci ki nga xamante ni ci kooku la koy jaar. Kon Wally, ñu ngi leen nuyu di la jaar baax, di wax rek dundal dund bu yàgg lool. Waaye bu ñu ñëwaatee ci li nga xamante ni tey dañ koy ñëwaat, muy ci carrière bi, ndaxte tey mën nañu wax ni sax loolu gën a tax tey ñu toog fii. Tey est-ce que album bi nga xamante ni mën nañu wax ni moom ngay préparer nii di génn, est-ce que yaa ngi ciy liggéey pour ëllëg mu jural li nga xamante ne moom mooy ay, parce que dafay am solo nit aussi tamit buy def dara mu si xalaat li nga xamante ne moom mooy ay raaya? Ndaxte gis na ne ki nga xamante ni yàggul dara, ñu koy nuyu, muy suñu papa Youssou Ndour, album bi nga xamante ne defoon na ko ak muy morceau bi nga xamante ne defoon na ko ak égyptiens yi, gis nañ mu amoon ci benn raaya. Est-ce que loolu lépp yow yaa ngi ciy liggéey pour album boobu nekk loo xamante ni ëllëg da nga ci am ay disques yoo xamante ni ëllëg dañ naan kat Bara Diouf Imama moom moo fi gañoon li nga xamante ne moom mooy trophée bi?
Loolu de laa bëgg, Moo tax ma si liggéey guddi, di si liggéey bëccëg, di si liggéey suba, di si liggéey ngoon. Yàlla nag mooy mottali. Waaye loolu mooy suma yéene. Tey su ma sañoon am si disque d'or si album bii may def, ndax lu jafe la nag si jàngkat ak way bi ak ni ma ko xalaate ak ni ma ko bëgg a defee. Maa ngi koy ñaan Yàlla. Yàlla nag moo man, Yàlla moo am, Yàlla moo xam, mooy dogal lépp. Maa ngi ñaan daal mu dogalal ma si mu dem international ba mu neex ñi nga xam ni ñoom loolu la ñuy dund, ba ma am si lu ma foogut.
Mais noo gisee tey actuellement nii, ndax tey sama introduction yaa ngi koy wax. Bu ñu nee Bara Diouf ne Sénégal. Ndaxte xamoo lépp dëgg la, waaye bëri na li nga xam Sénégal. Noo gisee actuellement ni Sénégal bi, surtout ak ni muy doxee ci politiquement?
Xam nga, man wax naa ko, waxati ko, dama la wax ne la Macky Sall, président Macky Sall, maa ngi koy nuyu. Du dama bëgg ñu déglu bu baax li may wax. Man du ma xas nit, du ma wax lu ñaaw. Am na benn vidéo boo xam ne mi ngi daw si dëkk bi, ñëpp seetaan nan ko. Macky ne Bara Diouf ndax Tilala lii mu wax dana ma ne ko Tilala lu ma sa wax Yàlla def ko. Mu ne ma su ma gañee ngay buur. Ma wax si vidéo bi ne leen su ma bi mu gañee laay baadoo la. Wax naa ko si vidéo bi, àdduna mu wër àdduna. Du question dama doon baadoo la, waaye maanaam nanu ànde woon. Sa ba ma nga xamante ni booba mi ngi wut nguur gi te amul dara, nga xam ne maay ki ko njëkk a way. Ministre mi wax nan ko, ñëpp fekk nañ ko, Serif Abdourahmane Fall Tilala moo ma ko sant. Maa ko njëkk a way si ndënd buur muy tabala. Ñu ànd campagne way bi. Waaye bi loolu amee ak tey, muy toog si réew mi bay waaj a jóge si réew mi, damaa gisut lu ma Macky Sall defal. Faaw ma wax ko, gisuma lu ma defal. Te gis naa ay noonam yoo xam ni dañ ko daan xas di ko saaga, wëlbatiku ñëw ànd ak ñoom mu teral leen. Te man mësuma doon noonam te duma doon noonam, ndax man duma noonu ko Yàlla bind. Lu Yàlla dogal si nit neex na ma. Waaye dama bëggoon mu arrière tuuti, wax naa ko, fàttaliku Baara Imaama mooy kan. Ku dangereux moo nekk nii. Loolu si man rek nga koy déggee. Koo xam ne yow da ngay tëdd nelaw rek, li nga bëgg di am, loolu yombul. Loolu nag boo déggee ma ko si xaalis, mooy sëñ Modou Bousso Dieng moo ma joxoon 200, ni ma 200 yi na nga ko denc, bu ko lekk, lu mu tartar, lu mu miti miti, bu ko lekk, ndax nangam dina ko fekk si. Kooku bi mu ma koy wax yombul si man pour ma am sax 40 ak 20. Bi mu ma koy wax yombul si man pour ma tukki, ndax sëñ Modou mi ngi ma njëkk a ñaanal ma tukki Guinée Bissau. Si laa ñëwaat fekk ko fi mu toog, ma ñaan loowaat ko wàllu tukki, ne ko dama bëgg nga ñaanal ma tukki. Mu ne ma foo bëgg a dem? Ma ne ko Côte d'Ivoire. Mu ne ma wutal feneen, waxal feneen. Ma ne ko kon Mbàkke da nga may wax rek. Mu ne ma da ngay wax fépp. Fépp googu moo indi ma dem fépp si àdduna bi, amul fu ma demul. Du si Europe, du si Afrique, du si Amérique, fépp laa dem. Dëkk yépp dem naa fa. Dëkk boo tudd kër sëñ Touba am fa, dem naa fa. Ba barki dem moo Njaay laa jógee Dubaay, amul fu ma demul. Loolu ñaanu nit ku baax la. Sëñ Modou Bousso Dieng. Ñaanu Serif Abdourahmane Fall Tilala. Ñaanu Cheikh Mouhamadul Mourtala. Moom Serigne Fallou.
Mais tey yow mi nga xamante ni tey, macha Allah, damay wax musiciens yi am nañ chance fréquenté la, ndaxte dafa am loo xamante ni du may wax chance la. Nga Yàlla dogal nga dajeeg ñoom. Parce que bindkat dëgg dëgg dëgg, chance ngay am dajeeg moom. Mu lay jox li nga xamante ni xëy na moom moo nekk ci moom. D'après musiciens yi nga xamante ni Yàlla dogal na nga jot leen bindal, ban musicien nga ci bindal loo xamante ni yow mii xam nga ni lii nga bind nii, lii bu génnee par force dafay cartonné?
Xam nga, duma taamu kenn na diw laa bindal lii, ndax dafa am lu tax ma di ko wax, mooy man ak ñoom dafa am lii yu nu seq yoo xam ni sutura daf say am solo. Te xaj na nit di nga jëflanteeg moom loo xam ne bi nga koy jëflanteeg moom, da ngaa jëflanteeg moom lii, mu jëflanteeg yow lii. Soo mënta wax li mu jëflanteeg yow, bul wax li nga jëflante ak moom. Mais si gàttal, di nga dégg ay way yoo xam ni soo ko déggee di nga xam ni kii Baara la. Du jeex. Moom mënoo fee génne benn musicien bu mag fii si Sénégal te tuddoo si Baara. Mënoo fee génne benn jàngkat bu mag fii Sénégal te mënoo tudd Baara.
Mais buñ nee musicien bu mag, dinañ ne Youssou Ndour.
Kooku tudde naa yaayam doom, dafa bari na lu ñu seq. Kooku yóbbu na ma fu nekk.
Tudde naa yaayam nday aji nday soxna Mbuub doom fii si Géejawaay, mu ñëw tuddi si doom si ngénte doom si internet laay wax te àdduna bi dañ koy seetaan. Youssou Ndour Bercy bu mas a tëgg yóbbu na ma fa, jëlal ma hôtel, jox ma xaalis, dalal ma. Suñu xëyee si Bercy bi ñu dem kër rakkam soxna Mari Ndour, foofa la ñuy añee ceebu jën, man ak ajaratu ndey astu aj bu Washington. Kooku li nu kii dafa bari. Moo ma wutal, moo ma njëkk a wutal visa États-Unis Amérique 10 ans, Youssou Ndour. Kon xanaa kooku sori na. Yóbbu na ma France, yóbbu na ma Italie, yóbbu na ma Allemagne. Li si nuyu Ngóone Ndour, Ibu Ndour, Buuba Ndour. Kër googu suma kër la, ndax foofu baax laa fa xam, baax.
Mais souvent dañuy dégg ne artistes yi am na si ñoo xamante ni dañoo xaw a naqadee nekkal. Est-ce que Youssou Ndour bokk na si artistes yooyu?
Xam nga naqaree nekkal. Nit koo gis ku nekk am na lu mu bëgg, am na lu mu bañ. Man Youssou Ndour xaw ma si moom naqaree nekkal, ndaxte daana ma fekk si biir kër yaayam, ma toog si biir salle bi ñuy waxtaanee baaxu Serigne Touba. Mu naan ma baara taggal ma yonent bi, defal ma nangam, waxal ma nangam. Am naa si kër googu sax lu nit mosta am. Néegu biiru yaayam ajaratu ndey soxna buub, man képp maa fa daan dugg di waxtaan ak yaayam. Yaayam di ma wax si Youssou Ndour loo xam ni mësu ko wax mbindeef si baax. Man li may wax dafa leer. Damay nit koo xamante li tax man ma mel ni ma mel. Du ma fooyee suma bopp te du ma dugg si lu ñàkk fayda, du ma ko wax. Mooy dama xam fi ma jaar ak fi ma jaarale ak ñi ma am ak ñi ma am lanteel. Moo tax lu bari duma si bokk.
Mais mu am loo xamante ni dañ ko seetlu actuellement ni ci milieu showbiz bi, ndaxte macha Allah. Xam naa ci kanam tuuti dinañ ci ñëw. Mooy gis nañ actuellement ni yaa ngi promouvoir li nga xamante moom mooy banlieue bi. Jël artistes yi nga xamante ni ñoom amuñu woon chance peut-être di leen gis, nga leen andi fii, ñoom ñu am occasion pour gis leen. Tey nan nga ban jàngat nga may defal ci milieu showbiz en général? Parce que bëri na li nga xamante ni dañ ko ciy dégg, surtout muy jalousie bi nga xamante ni fiir bi nga xamante ni dañ ko ciy dégg.
Si ñan noonu, si ñan?
Muy artiste seen diggante, souvent dañuy dégg ni diw ak diw jote nañ, te Yàlla xam na ni souvent loolu ci fan si lay yem ak yi nga xamante ni dañ ko ciy dégg, liggéeyante yi ñu siy dégg ak yooyu. Ban jàngat nga ci am?
Xam nga loolu man mosuma ko fekke. Gis nga nit da ngay fexe ba di wax rek loo fekke. Man mosuma fekke, mosuma toog, billaahi wallahi wataalaahi, ak benn artiste muy xas moromam. Mosuma ko fekke. Mosuma fekke benn artiste man mu toog di xas moroomu artiste am, man ma toog laa wax, mosuma ko fekke. Kon dégg laa si am.
Mais souvent ni koy nit ñi di déggee, comme ni nga ko waxee nii.
Waaw.
Parce que souvent yéen ñi nga xamante ni Yàlla dafa dool ngeen siw. Souvent nga génn, nga xëy suba nii génn rek dégg ñu ne Serigne Bara Diouf def na nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Te loolu comme ni nga ko waxee ni dégg nga ci am. Mais loolu nan ngeen koy dundee ak seen ay
Loolu ku bañ a dund bu ku ko bañ a dégg bul dund. Gis nga wax ak diw nee na ak diw def na nangam te yëgoo ku koo xamante ni bëggoo ko dégg rek da ngay dee, te ñi dee sax faaw ñu koy dégg. Loolu mënul ñàkk ci àdduna.
Mais tey dinañ duggaat tey ci benn li nga xamante ne dinañ dugg ci benn aspect boo xamante ni aussi tamit il faut ñu ñëw ci. Parce que dañu bëgg nga wax ñu waaye nan la dikkee, ndaxte yow ñun xam nañ ni ñi ngay bindal way dàqu ñu la way.
Man réew mi xanaa déggoo li ma la wax. Li ngay dégg nii ma di ko wax nii, man maa la koy waxaat. Wax naa ko ci télévision bub su évité ne ma ci télé. Ci koor gi ma wax ko àdduna bépp dégg ko. Réew mi maa ci dàqa way. Xam nga ki wax li ci télé bi àdduna bépp di ko dégg mën na ko waxaat ci internet yi. Man maa dàqa way ci réew mi. Réew mi ñu ne man maa ci dàqa way.
Tey boo nee réew mi man maa fi dàq way ak waykat yi fi nekk yëpp.
Waykat yëpp.
Loolu non bëri na. Xam nga tey xam nga tey yow Serigne Bara Diouf boo toogee tey Sénégal nga taxaw nga toog nga ne tey yaa dàq way ki nga xamante ne moom mooy Wally Seck. Xam nga ne ñu bëri sax déjà dañ naan kii li muy wax nii mooy lan. Tey mënoo tey benn Wally Seck rek laay jël exemple. Tey est-ce que mën nga nan lan nga ñu mën a firnde ne tey yaa dàq way Wally Seck?
Wally ba may way daa way. Waaye football, Wally football la ma dàq football. Waaye maa ko dàq way.
Mais xam nga jiitu nit ci métier taxul nga dàq ko, mën nga ko si jiitu.
Déggoo li ma la wax xanaa? Dama ne Wally football la ma dàq moom. Waaye ay way nag moom Wally mënuma koo dàq. Si li muy way nag, si façon bi muy wayee si jamono jii, ku ko si fekk ku nekk mu dàq la ko.
Ndax ku ne ak sa jamono ak ni ngay xereñee. Dafa nekk si jamono joo xam ni jamonoom la moo xereñ si dendandoog moom si dara du mën a wóor.
Kon di nga gëm ni Wally Seck actuellement ni di nga ko nangu ni kon comme si jamonoom la nekk moom.
Bokku nu façon yu ñuy way. Man yeneen bi laay way, Seyduna Mohamed mooy li koy daane moom. Mooy li kii daane Wally nga xamante ni si la may jox lu ne, si la ma defal lu ne, mooy yenent bi. Man kooku laay way, Wally ak ñeneen, mais pas ba mook Baara Diouf. Baara Ahmed lay way, Mohamed.
Tey mu am loo xamante ni remarque bu ñu def la. Parce que yaa ngi koy wax léegi, yaa ngi naan Serigne Bara yonent bi sallallahu alayhi wasallam lay way. Way yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ban dimension lay yóbbu ak lan la la may?
Yenent bi, xam nga, yóbbu na ma si bépp dimension. Maa ngi ko jaare si xasida yi ko xam yi nga xam ne moom la ko Serigne Touba bind. La anta imaamu rusuli xat jahannahum talaa xaw ko fi israil wal kullu xat sala la bista siyaabal majdi wal fadli wal ula wa fiika min allaxlaaxi ma ahjasal kulla. Sëñ Touba wax ko lu ne, maam Alaaji Malik wax ko lu ne, ñi baax ñi fi ne wax ko lu ne. Si yooyu la ñuy jaar di ko way moom Seyduna Muhammad, ndax mooy gën gi mbindeef. Am na way bu ma ko way wu siiw digganteem ak kéwél gi, ku ne dégg na ko. Salaamaaleyka zab yu lay kéwél gi luy sa mbir, mu ne ko dan ma jàpp yow. Yeneen bi moo wax ak kéwél gi, sabyun yu kallim dabbun yu sallim tayrun yu asim kasidahay. Tey sax damay dégg ay lu may jàpp si ay reetaan, ay nit yu naan ñoo way kéwél gi. Wax naa ko si télé bi. Kéwél gi moom bi ko Baara Juuf di way, di si bind nag di way digganteem ak yonent bi, boobu gaa yi xalaatuñ ko. Loolu du tey, loolu album boobu Ngone Ndour Presse Art ñoo ko produire. Ñu defal ma si lu ne, signé ma si contrat nag, jox ma si lu ne, yóbbu ma si fu ne.
Mais dina am foo xamante ni xam naa dinañ ci ñëw léegi ci, parce que mooy album bi nga xamante ni actuellement ni si nga nekk, dinañ ci ñëw. Mais dafa su la neex nga ba pare ñu ko ne ah c'est bon, ah c'est bon. Waaw, dama bëgg ñu ñëw tuuti. Dama bëgg ñu ñëw tuuti ci album bi nga xamante ni actuellement nii moom ngay préparé tey. Lan ngay préparé li nga xamante ne moom mooy sénégalais yi, muy album bi nga xamante ne moom ngay préparé?
Xam nga, man ku ma xam danga may xam si jàng xasaayit sëñ Ablaye Niang. Koor gi yaakaar naa ñi seetaan télé yëpp gis nañ ko. Ci plateau yi ma dem yëpp. Mais nag dafa am album international bu may def ak arab, di ko def ak musique arabe.
Ñan ñoo def production bi?
Loolu maa ngi ko séq ak sama xarit yoo xamante ni ñii ñi ngi Dubaï, ñii ñi ngi Maroc, ñii ñi ngi Algérie, ñii ñi ngi Égypte. Ma fas yéenee def album boo xam ne 19 morceaux lay doon. 19 morceaux yi, morceau bu nekk ak li ma siy way ak ki ma siy way, ndax man du ku ne lay way. Ku ma way rek am na jikko ju tax ma way la. Def naa si rendre hommage si benn morceau Serif Abdourahmane Fall Tilala, ginnaaw sëriñ Bassirou Abdou Khadir. Am na buy génn alxames bii nu jëm 19h ci YouTube bi.
Boobu da nga ko accompagner ak clip quoi.
Waa.
Son bu.
Son bi mooy génn. Mais ñi ngi si clip bi. Ma si way suma xarit, nit koo xam ni nit ku social la, muy Cheikh Ibrahima Ndiaye Maam Baye Niass, di nit ku social, di nit ku baax, nekk Dubaï, yor fondation Fi Sabilillah. Fondation Fi Sabilillah, soo ko déggee, mooy fondation bi nga xam ne mooy dimbali ñi nga xam ne dañu néew doole.
Mais balaa ngaa continuer, dafa am lu ma remarqué. Dafa mel ni mën nañu wax ni kër kilifa diine yi nekk Sénégal yëpp, dafa mel ni am nga ak ñoom benn xamu nu ma ko, dafa mel ni am nga ak ñoom loo xamante ni mën na yombul ku ko am fii ci Sénégal.
Ñoom ñëpp, kër kilifa goo tudd samay nit lan. Man awma benn kër kilifa xaar ma yàlla ak benn kër kilifa fu ma yem. Man koo tudd, Tiijaan, Murit, Xaadir, Laayeen, Ñaseen, catholique yi sax, koo tudd si àdduna am naa fa cër, ndax man damaa xeebul kenn, te kenn ku si nekk lam am ak nam mel dama ko koy nangul, ndax yàllaa ko ko def. Koo gis mu am fu muy yem si nit, am fu muy yem si kër diine, mooy xeeb. Maanaam fi ma nekk baax, fekk keneen fi mu nekk kii, kooku ñeneen ñi sax duñ la mën a kii. Man murit laa, Sëriñ Tuubaa mooy sama sëriñ, Sëriñ Fallu, Cheikh Mouhamadou Mourtada. Waaye nag damaa nangu li yàlla may maam Maodo.
Nangu li may Seydina Limaamu. Nangu li may Baye Ñas, Njaasaan, Laayeen, ñépp ma nangu kenn ku si nekk li la Yàlla may, ma gëm ko. Ndax ku ne am nga loo am, ndax damay toog pareen saay ba xaaju guddi, ma dem fii Yoof si barabu Seydina Limaamu, dugg si biir ñaan, wala fii Cambérène barabu Seydina Isa, def naa ko ay yoon, am soxla dem ñaan fa. Loolu ngëm a koy maye. Jóge naa fii dem ba Maroc, dem siyaar Cheikh Ahmad Tidiane Serif si Fès. Lu yombul nag, te bi ma koy def boobu yombul te yàgg na. Weeru koor ma dem ba Fès siyaar Cheikh Ahmad Tidiane, def fa guddig Laylatul Xadr. Kon li may def xam naa ko. Kon man foofu laa teg suma mbir. Ndax damaa xam li Yàlla may Cheikh Ahmad Tidiane, may ko ko ci salaatul fatiha. Mu leer ma ni soo ko jàngee léegi dee léegi dem àjjana léegi. Kooku kon soo wëlbatikoo di ko diingat wala ngay wax ci moom leneen, yow nitu musiba nga. Te booy dee di dem sawara. Te Sëriñ Tuubaa mi ma yaakaar dafa jaar ci ñoom ñëpp, kenn ku ne li nga bind. Kenn ku nekk mu jaar ci yow sàkku sa ngërëm. Salaatul fatiha moom la tijjee moo waay bu naafi allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam al fatih lima xuliqa wal xaatimi lima sabaqa nasir. Ñi nga dégg ñuy kaas di wax ñëpp jànguñu dara, xamuñu dara, duñu dara, matuñu déglu. Ku xam dara wala nga jàng dara doo diingat nitu Yàlla. Da ngay gëm nitu Yàlla, lu Yàlla def ci nit nga gëm ko. Loolu moo indi suma diggante ak Serigne Mounjir Niass, moo indi sama diggante ak Maam Baye mii may way, nga xam ni gëmul kenn ku dul Cheikh al Islam, ñu tudde ko ko muy Baye Niass. Ma way ko nag wayu arab si musique arab, way boo xam ni moom jikkoom laa ko way, ndax way naa ko si biir way wi ne ko Cheikh Ibrahima Ndiaye Maam Baye, sa noon dootul bég, sa yaay gërëm na la, say mbokk gërëm na la, say xarit gërëm nañ la, doxal jëm si kanam. Ku jëfal Yàlla, Yàlla fay la si fondation fi sabilillah. Ndax fondation fi sabilillah bii muy def moom Cheikh Ibrahima Maam Baye, lim siy def mooy tabaski gii passé seere laa si 53 xar jënd na ko sama kanam, jox ko ay mbindee fi Yàlla. Te xar mu nekk li gën a gàtt si xar mi, li si gën a tuuti si xar mi jar na 50,000. Xar mi gën a tuuti mu jënd si 53 xar jox ko nit ñi fii sabilillah. Berki démb bi may woo ne ma tam xarit ji fës naa yéene jàppale nit ñi si ay nag, fu ne ma def fa nangam. Ma ne ko kon xanaa da nga koy njëkkee fii si Malika. Mu ne ma Malika dinaa leen jox ñaari nag. Kooku jëf fi sabilillah mënu ko passé, te moom bu koy jëf du ko fekke, moo ne moom mi koy jëf ma nga Dubaay. Loolu moo waral ma xool jikkoom yi mu méngoo. Moo tax ma way Maam Baye lii ma ko way. Te nag wayuma benn waay buy taxawàllu de, dama way nit koo xamante ni xolu or la am, xolu jamaa, nit ku yéene ñëpp jàmm, nit kuy def jàmm, nit kuy wax jàmm, nit ku dul wax lu ñaaw. Mooma bi ma demee Dubaay suma yoon bi daanaka moo ma yóbbu Dubaay, ndax ki ma jëndal billet bi Gambie la, xaw ma.
Xamula.
Déedéet, yeneen bi laa way mu toll ci Gambie ne Fanta Sidibé bu Wally Seck, Bara Diouf jox naa ko billet Dubaay aller retour. Bi ma demee Dubaay, Maam Baye suite hôtel la ma jëlal, hôtel suite. Bis bi ma wàccee Dubaay nelaw ba yeewu ci hôtel bi, bi mu ñëwee pour di ma jox ci li ma war a fere, 2 millions la ma jox, ne ma loo bëgg a jënd ci dëkk bi, sa añ, sa reer, sa ndékki, sa lépp. Xam nga 2 millions ki la ko jox. Ngay waaj mu jox la lu ëppaat loolu, ne la li nga bëgg a jënd. Bii ngay gis sax fa laa ko jënde. Ku mel noonu nag nit ñi war nañu wone liggéeyam ci baax, ci yiw, ci bëgg lu baax. Moom laa gis muy def. Te jëfal, sëñ Fallou dafa wax ni jaamu Yàlla si jaami Yàlla yi. Soo dee jaamu Yàlla, fexeel di jaamu Yàlla si biir jaami Yàlla yi, di dimbali jaami Yàlla yi si social. Koo tane nga dimbali ko, tey wax si ñëpp yiw. Lu la waay yi yéene nag nga bakkook Yàlla. Loolu laa gis muy def. Ba noppi doon taalibe Cheikh Ibrahima Niass, ba noppi gëm sëñ Saliou te bëgg ko. Gëm gi mu gëm sëñ Saliou nag gën ma ñor. Gëmu ko wax ko rek, daf koy jëfe di ko waxee. Kon maam Baye suma xarit boobu, maa ngi ñaan Yàlla defal ko jàmm. Wayam bi nag bëgg naa ñëpp seeti ko ci internet bi. Alxames 19h lay dem ci YouTube bi. Clip bi maa ngi koy waaj, Dubaay laa koy defee.
Clip bi Dubaay nga koy def.
Dubaay laa koy defee.
Mais album bi, parce que ni nga koy waxee nii, parce que Xam nga day am solo trop ñuy feeñal nit ñi nga xamante ni ñi ngi def lu baax. Pour ñeneen ñi nga xamante ni xëy na daaw ñu ko def, ñu mën ci roy. Mais kan lañ mën a xaar li nga xamante ne moom mooy sortie album bi?
Album bi sorteem, damaa jàpp ni dëgg-dëgg si 2023 si la war a génn, ndax li ma si du musique, du caaxaan.
Est-ce que am na ay artistes yoo xamante ne accompagné comme ay featuring wala yow kese?
Am na si morceau boo xam ne sax dinaa si ànd ak Wally. Am na ay morceau yoo xam ne dina si ànd ak ay artistes. Nii ma wayee Maam Baye mu war a génn. Su génnee ba sa ginnaaw suba sax, am na benn morceau bu war a génnaat, muy Serigne Mouhamed Samb Soldar. Maa ngi lay wax ay nit yu garaw. Serigne Mouhamed Samb Soldar. Wayam bi maa ngi ko tuddee Mouhamed Samb du nu nax. Ñaankatu Yàlla la. Day ñaan, xam nga dëkk bi daa bari ay ñaankat.
Kon mën nañu wax ne album daal ci valeur la gën.
Ay nit yu am qualité.
Valeur quoi.
Ay nit yu am valeur. Ay nit yoo xamante ni ñu nit ñi nawlan, ay nit yu regg. Xam nga nit soo reggee, doo naxe. Doo naxe, doo dóore. Mohamed Samb du dóore, du naxe. Dafa regg. Ba noppi yor turu Yàlla, salaatu ala nabi, di ko baaxee ñëpp. Boo duggee ci internet bi def Soldat Mohamed Samb, wala nga seetaan quartier général ci koor gi, di nga gis li muy def ci ay fiddaawu, di ko jox nit ñi, di leen ko baaxee ngir Yàlla, ngir seen aajo faju. Ku mel noonu nag dañu war a di fësal liggéeyam. Moom waxul fësalal sama liggéey de. Man masuma xam kër Mohamed Samb, masuma fa dem. Mënuma ne la fii la dëkk. Maam Baye Cheikh Ibrahima Niass mi, mënuma ne la fii mooy këram. Xamala lu muy signifier mooy man duma wayaan. Su ma naree wayaan, sëñ Fallu lay wayaan. Man duma mbaxar yàpp, duma dem ci nit di ko fen, di ko wax loo xam ne du dëgg, mu leer ma ni sama diggante ak Yàlla li may wax du dëgg. Su ma ko naree def, du toog sama kër gi, du ma ko def. Looloo waral kon ñoon su ma jógee ba di leen way, ñoom danoo am ay qualité jikko yu tax ma way leen. Soldat qualité jikko yooyu ba noppi nag mu am lu jafe. Ah, bàyyam gërëm ko si publiquement, ma fekke man Sëriñ Modou May Samb Murid Sadiq, soldaaru Sëriñ Touba, gërëm ko public ci weeru koor gi, ma fekke si 20 fanu koor gi Sëriñ Mourtala ñoom doon def ak Sëriñ Làmp bu Tilala. Kon yooyu firnde su ma ko dee am si nit, dama koy naw, muy doon nit koo xam ni mënees na koo respecté. Moom sëñ Mouhamed Samb, maa ngi ciy siyaar bu baax Sëriñ Modou Mamoud Lo, Alaaji Modou Mamoud Lo, ndax dem na Màkka, jógee Màkka bu yàggut, di nit ku baax moom itam, di taalibe, ndax sama digganteeg soldat li si am lépp mooma. Man ay niti qualité lay way yoo xamante ni du koo way rek da ngaa doon géwalam de. Nit ki da ngay gis baaxam, gis yiwam, gis jikko yi si moom, nga war koo génne àdduna xam ko.
Mais yaa ngi wax léegi album bi.
Waaw.
Pratiquement presque ni nga waxee nga ko waxee, pratiquement ci arabisant nga ko kiyee.
Si musique arabe.
Mais est-ce que après li nga xamante ne moom mooy sortie album bi, parce que gis nañ mbiri musique arabisant yi en général dafa dox niveau international. Est-ce que yaa ngi xalaat après internationaliser ko ba nga xamante ni ñi nga xamante ne même duñu ay sénégalais sax dinañ ci mën a jot?
Loolu si laa nekk, ndax moo waral sama tukki bii may waaj. Maa ngi waaj a tukki dem Maroc, maa ngi waaj a tukki dem Égypte, maa ngi waaj a tukki dem Algérie, maa ngi waaj a dellu Dubaï. Loolu li tax ma di ko def mooy dox international bi, ak bu paree dëkk bu nekk ma mën fa def concert boo xam ni Si lii lay dox, ndax man du ma defantu affaire yu ñàkk fayda yi.
Spectacle quoi.
Li may def dama ko xool ba xam ni mën na jariñ, ma def ko. Ci loolu laa nekk.
Actuellement ni moom album mën nañu wax pare na, mais fii ak 2023 incha Allah.
Ñi ngi si.
Waaw, dina.
Xam nga 19 morceaux du benn affaire. 19 morceaux du benn affaire de. Morceau benn bu si nekk bokkut ak moroomam. Loolu du benn affaire.
Mais morceau yëpp, n'est-ce pas, biir Sénégal nga koy liggéey?
Ak bitim réew.
Ak bitim réew.
Ba noppi ñi koy liggéey di ay xale yu xereñ yoo xam ne ñi ngi fii si réew mi. Maa ngi siy nuyu Seex bu baax, moom rappeur la, waaye ñoom dañu si def jéego yu am doole, def si seen yéene